Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant Borom mu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi ci bis yi mujj di waaja génn ci weeru tedd wi nga xam ne gan gu barkeel la, di weeru Alquranul Karim, di weer woo xam ne dañ ci jële njéggalu Yàlla, waaye di ci amee ngërëmul Yàlla. Muy pasab yiw boo xam ne Yàlla dig na képp ku ko màng, woor ci ay woor ak i naafila te gëm Yàlla rek waral ko ak bëgg tuyaaba, sunu Borom jéggal la sa bàkkaar yi jiitu woon yépp. Kon ku ne ci noonu war naa daf yitte kon ci ndax li muy góorgóorlu ci weer wi, ndax Yàlla nangu na ko wala nanguwuñ ko. Liñ ci def ci xeeti topp Yàlla fu mu toll. Saa boo yëgee ne am nga tawféex yi nangul nañ la ko, jàppal ne yiw yépp màng nga ko. Soo yëgee leneen nga jéem a dabaatal. Borom xam-xam yi dañuy wax ne bokk na ci li ñuy xamee ne jaam bi nangul nañ ko ay jëfam, mu Ramadan jàllee, mbiram gën a jag ci diggam ak boromam. Lu mu doon def ci lu baax mu yokk ko, waaye lu mu doon def ci safaan mu moytu ko. Te loolu nag war nañ koy seet suñu bopp, ndax Borom bi daa waxoon ne digal naa leen, farataal naa ci yéen woor weer wi ngir ngeen am taqwa. Day mel ni li ñuy war a làmbu ndax am nañ ko wala jëlee nañ ko ndax taqwa mooy bàyyi xel Yàlla. Taqwallahi weesuwut Yàlla tere nga ba ko, lim digle lépp loo ci mën nga def ko. Loolu ku ne ci war na ko bàyyi xel. Wax nañ ne Imaamu Ali radiyallahu anhu daf daan wax ci mujjug koor: aka neexoon ma xam ki Yàlla nangul ma dem ndokkeeli ko, ndax ku ñu nangul ku ne moom am nga ci aw yiw boo xam ne kenn xamul dayo, mën naa la jëriñ fi ci àdduna ak alaxira bu faw. Waaye koo xam ne xañ nañ ko yiw ci nekk it, nee na ma dem jaale ji ko, ndax ku ñu war a defal la, ndax ñàkk ne aw yiw boo xam ne kooku yaayoo nañu defal ko. Kon loolu it ku ne ci ne war na koo seet ci boppam, bàyyi ko xel ci boppam. Ñu xam ne nag lépp li gën ci lu ñuy tàggoo weer wi, mbokk yi, mooy ñu yeesal ci suñu tuub, dellu ci suñu Borom. Jaam bi tuub mooy saabu bi fóot mboolem taq-taq yi na ci moom, bàkkaar yépp yi nga tey, yi nga teyut, yi nga xam, yi nga xamut, yi nga yëg ak yi nga yëgut. Dogu ci it nag bu Ramadan jàllee, lu baax liñ ci tàmmoon, jàkka miin la ci barab yi ñuy yeetee di ci tudd Yàlla nga di ko teewee, nga fas yéene bu Ramadan jàllee it barab yooyu bañ laa fàtte, bañ laa fakk. Kon boole yeesal tuub ak defar suñu mbir, ndax nit ki bu Ramadan dikkee mu xam Yàlla, Yàlla xam ko, waaye bu Ramadan génnee mu réere Yàlla, loolu jaaduwul ci ab jullit. Waaye it ñu war a sant Yàlla ñu ñëpp, mbokk yi, ci suñu Borom dimbale ñu Ramadan ak si fekk ñu fi, waaye fekk ñu ak tal ñu mën a ànd ak jaam Yàlla yi dundal weer wi, lim digle ci lu baax ñu ciy góorgóorlu suñu jëm kàttan. Loolu xéewal la goo xam nit ki mënu ko may boppam. Kon war nga yëg ne sant Yàlla war na la, waaye ñaan Yàlla it loolu sax ci yow. Te lii nga am kat ñu baree bari xañ nañ leen ko. Am na ñoo xam ne fekke wuñ ko, am ñoo xam ne fekke nañ ko waaye taluñ ko. Loolu nag Yàlla musal la ci. Kon war ngaa sant Yàlla te xam ne du sa ngóora, waaye ña ca des du seenu yaafuus. Ñu bàyyi xel it, mbokk yi, ne bu Ramadan di jeex am na jeneen leen ndigal loo xam ne moo Ramadan ñoo ànd, ñu fàttali ko jàmm murum koor yi nga xam ne farata la ci jaam bu ko man. Képp koo xam ne bisub iid am nga loo dundee ak sa njaboot mu des dara, war nga caa génne murum koor, génne ko sa bopp, génne ko sa njaboot. Yonent alayhi salaam moo ko santaane, wax ne day laabal aji woor ci xëy na taq-taq ak wàññiku wàññiku yi am ci biir koor gi. Boo génnee asaka da koy laabal, waaye nag xéewal la ci miskin yi nga xam ne bisub ayit bisub mbégte la, te Borom bi daa bëgg ñëpp bokk ci mbégte mi. Kon nañu xiir ci bàyyi xel loolu te di ko def niñ ko santaane. Saa bu ñu waxee ne weer wi feeñ na, ci lañ koy génne, nañu fexe ba joxe ko bala ñoo julli ji. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko joxe njëkk julli am nga muurum koor, waaye ku ko joxe ginnaaw julli nag ab sarax la ci sarax yi rek. Kon daf bàyyi xel ndigal yooyu te di ci soññ njaboot yi, képp kenn ku ne ña nga yilif nga di leen ci soññ, xamal leen ne ndigalu Yàlla moom mi digle woor moo digle it boo koor gi jeex nañ dafa rafet jooju. Yàlla na Yàlla boole dimbale.